Am na ku ma woo ni ma yaayu Ameth Ndiaye ñu ngi ko rob. Ameth Ndiaye def na lu mat 10 at sa kër. Musoo gis yaayam?
Déedéet.
Musoo gis papaam?
Déedéet.
Musoo gis kenn kum bokkal?
Déedéet.
Ba tey jii nag bi ñu fa ñëwee ñun waa Ndanane TV ba def ak moom sortie bi.
Wallaahi wallaahi.
Bi nga xëyee ci fajar ay bokkam commencé nañ di la woo.
Wallaahi wallaahi.
Aco lu la wax, lu la wax?
Xanaa di ma ñaanal Yàlla, ñu gore lan nag.
Waaw.
Ñu gore lan, ñu am diine lan. Dan maa ñaanal Yàlla ni ma foogoon na ne xale bii dundatul, ñoom loolu lan wax.
Waaw.
Parce que xamatuñu woon fan la ne ci àddina.
Moom Ameth Ndiaye.
Kon man amuñu sama fay, ma ne ko lépp, man leen lépp Yàlla la rek, man bokk noo sant Yàlla, lépp Yàlla la rek. Waaw, ak Thierno buubu mi ma ko jox tamit. Oustaz bi nga xamante ne tey ba ma demee ba daaraam tey ñaan ko ko, su fekkoon tey jébbaluma lépp, yow démb woo naa ko ci sa kanam.
Waaw.
Bu du woon, bu doon oustaz boobu tey du ma am tuppe pour jël Ameth Ndiaye mii tey.
Dëgg la.
Waaw, man tey jii laa xam ci moom mii lu bari ci ay mbokkam, Yàlla xam na ko.
Man am na ay mbokkam yu ma woo man.
Mi ngi noonu.
Am na ñu ma woo ni ma ay mbokkam lañu.
Mi ngi noonu.
Man xaw ma ay mbokkam, am na ñu ma woo ni ma ay Ameth lan dan ni ma.
Waaw ña.
Ameth Ndiaye yaayam mi ngi gaañu bisub tabaski. Du tabaski gii de, yàgg na, mat na 10 at.
Dëgg la. Waaw, yàgg na, yàgg na.
Am na ku ma woo ni ma yaayu Ameth Ndiaye ñu ngi ko rob bisu tabaski ci yoor yoor.
Dëgg la.
Bari na lu baree baree bare, xaar leen ñu Ndanane TV nañ ko indi comme leeral. Waaye lii kañot la, lii tey lii ñu def tey dañoo bëgg sénégalais yi jàppale Ameth Ndiaye ndax yelloo na ko ci 78 181 77 78.
Wallaay.
Am na Wave, am na Orange Money, tur bi mooy Daour Seck. 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money, tur bi mooy Daour Seck. Mais yaay booy,
Naam.
léegi nga yor nit xamoo ndeyam, xamoo baayam, ba tey jii nag Ndanane TV feeñal na ko. Ay mbokkam bu ñëwee dañ koy yóbbu, ndax loolu di nga ko attan?
Ah, su boobaa de duma ko àttan te duma gënal.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la démb li ma la waxoon rek laa waxaat.
Waaw.
Nee naa la tey duma jooy, damay bës sama xol, waaye xale bi mënumaa wax ci moom lu sori te jooyuma. Ndax li may wax dafa nekk dëgg ci man, mu nekk lu ma dund ak moom.
Dëgg la. Ndeysaan.
Sama boroom kër moo ko gën a bëgg sax ni man. Barke yonent bi damaa woor.
Rawal.
Yàlla moo ma boole ak bëy di jàll mi, Yàlla moo ma boole ak moom tey jii ñu dem tey ba Yàlla tudde ko Muhammad, mu gis boppam tudde boppam Ameth Ndiaye.
Ndeysaan.
Kon bu ay mbokkam tey bi ay mbokkam feeñoo ma, tiit naa benn côté Seck. Ndax ci saase rek nee naa ay man sama bëy di mi bu mbokkam yi ñëwee ba jël ko de dina ma feebar.
Ah, papaam lu mu wax ak yow?
Parce que am naa ñetti doom.
Papaam lu mu wax? Papaam lu mu wax ak yow?
Papaam woo na ma tey, numéro maa ngi nii ak moom, wax naa papaam, wax naa ak rakku papaam, wax naa ak maamam.
Papaam lu mu wax bàyyi na ko ak yow?
Yàlla xam na.
Papaam lu mu wax bàyyi na ko ak yow?
Papaam nee na ma doo ma gën a gore soxna si. Ndax sama doom ji ay ati ati at xawma fa mu nekk, foogoon naa ni génn na àdduna.
Waaw. Dëgg la de.
Tey ji ndekete yaa ngi ma ko yoral.
Am naa ci lu ma leer nag.
Ndekete yaa ngi ma ko yoral.
Ñuy teg ñuy yen xale bi loo xam ne attanu ko. Parce que gis naa beneen famille bu génn naan ñoom ñoo jur xale bi nangam ak nangam di wax. Loolu la Olof Njaay di wax naan tubéy ju sotti am boroom. Parce que xale bi, je crois que ni ki ko yor moom la xam, moom lay wax yaay. Biñ ko laajee moom dafa ne yaayam dafa gaañu. Mère bi la xam, mère bee koy sang, mère bee koy toppatoo. Ñu ne ko soo màggee loo bëgg a defal mère bi? Mu ne bu ma amee dinaa ko liggéeyal, dinaa ko defal li mu bëgg. Ñeneen génn naan ñun ñoo jur xale bi nangam ak i nangam. Kon ça veut dire que gis nañ xale bi ci réseaux sociaux yi mu génn. Ku ne xam ne ni sénégalais xolam dafa gaaw a tooy. Da ngay gis tey benn bonne volonté bu jógee fële jàppale xale bi, ñu bëgg a ñëw récupérer xale bi ci loxo mère bi. Mais ñoom duy ay gor, parce que bu ñu doon ay gor xale bi xam leen, xale bi xamu leen. Tey gis nañu xale bi fii fi point bi mu taxaw tax ku nekk di génn di wax.
Mais dafa mel ne xale bi sax dañ ko defal benn cagnotte boo xam ne nii su ma juumul mi ngi bëgg a yegg 1 million.
Waaw, mais xaalis moo waral kon ñële génn.
Ba pare maire dëkk bi yokkal ko si yeneen ñetti mbaam.
Waaw, gis nga, parce que xale bi ci boppam mooy li ma lay wax rek, da ngay def dara doo ko jàppee, parce que man dama ko seetaan, man ma ko seetaanee borom site internet di ko interviewé, man sama xol dafa jooy, dama puus, parce que xale bi ñu ko laajee mënu sax wax, dafa dër ndax émotion bi ko jàpp, parce que bëgg na bokk ci course bi, mbaamam bañ na. Kooku ni ko lan la, mu ni ko sama mbaam mi dafa bañ, nanguwul a daw, te bu fekkee lekk la moom mooy dàq lekk ñëpp, waaye bu ñu yeggee fii yëpp dina gaañu. Yow jàppal ne bu ñu demee kër ga fii fépp dina gaañu. Kooku ni ko déedéet, bul wax loolu, kii mbaam la, yaa ngi dégg, bul wax loolu, dina baax, beneen yoon dina daw. Daal di koy rassurer, mu bàyyi ko bu ko dóor, mbaa dootoo ko dóor si, mu ni déedéet. Ñu gis site internet yëpp di ko reprendre, ñu ni meeru dëkk ba may na ko ñetti mbaam, ubbil nañ xale bi cagnotte pour defar avenir am. Xoolal, ñu génn ni ñun ñooy ay parents am, ñoom duñ ay gor. Ça veut dire que ñooñu tey jii xale bi màggoon tekki mooy tax ñuy wër di recherche xale bi, wala li am ñuy am, parce que dañu bàyyi woon xale bi, xale bi xamul yaayam, nee na yaayam dafa gaañu. Kon nit nañu delloo si suñu xel yi te bàyyi jiital alalu àdduna. Alalu àdduna dafay jeex. Yaa ngi dégg, ñu ngi traité ki ko yor n'importe quel nom. Loolu baaxul ci am réew, loolu rek day delloo am réew ginnaaw, parce que loolu war la, loolu war la. C'est que xaalis la, sénégalais amul ngor. May wax famille boobu génn naan ñoom ñoo jur Ahmed Ndiaye, nañu régler seenum pecc te bàyyi Ahmed Ndiaye ak ki mu nekkaloon. Wasalaam, loolu rek la am ci lu ma ciy wax.
Lan lañu mën a jàngat si histoire Ameth Ndiaye bi?
Mooy gore di, mooy waajur. En plus waajur dafa baax ci doom, moo tax jaboot ju jur ju ne da ngay ñaan Yàlla naawtal. Xanaa xamoo li naan jaboot tarta tukki waaye talta tukki waaye tal naa dee. Dee rek moo mën a xañ jaboot njabootam. Ahmed Ndiaye yaayam dëddu na, sànni nañ ko ca àll ba, il paraît que moom ak sëram la. Yaa ngi dégg, tey gis nañu lii revenir nañ, parce que boobu Ahmed Ndiaye daf leen sonaloon, ndax mi ngi dem cabinet ñuy laab, mi ngi xiif ñuy jox ñu lekk, mi ngi rafet ñuy solal, mënuñu ci loolu lépp parce que ndeyam dëddu na, ñu sànni ko ca àll ba. Tey lii am ñuy ñëw. Moo tax jaboot ju jur Yàlla na nga naawtal, waaye mbokk yi tamit dañu delloo si seen xel ci Yàlla te xam ne lu yóbbu ndeyam jooju bawu leen fa, yéex dem gaaw dem, ñu jël alalu àdduna jiital ko. Man daal boo bëggee dégg dëgg nag, Saaliw, réew mi toj na ak peccum gannaaw. Maa ngi leen di.
Non, dóor nga ko. Non, dóor nga ko. Ahmed, mbaam mi yaa ne woon da nga koy gaañ fii fépp dina gaañu, mais mbaam mi gaañ nga ko.
Mais fekk moo ne bu mu ko dóor.
Ah, dóorul mbaam mi, mais mbaam du lekk pepp, pepp moom aw fasa koy lekk.
Ah, pepp la ko yem de. Ak benn matt eau de javel xotti daal.
Eau de javel la di xottaan.
De waaye maama wékk na ko wékk boo xam ne dootoo ko defat.
Mbaam mi daal koy wéq.
Lu sotti am borom.
Nee na ñëw na ba fii seet si bëy, jox ko 2000, bëy dinaa ko yaay dangaa rafet. Yow loolu fu mu am? Loolu fu mu am?
Non, bay non non non, day sos, Ahmed day sos.
Musu fi ñëw. Yow léegi lan moo tax nga ne ko xam ndax xam nga mun la xam nga ko, nga ne ko waaw.
Xanaa nga ak TikTok bi mu nekk nii
xamu naan Fuuta, yow da ngaa mos a dem Fuuta, ma naan Fuuta yow baax
Eh Ahmed, mosoo dem Fuuta?
Yow mënoo wax.
Kii daa xam fi Fuuta.
Man sama làmmiñ bi demul ci poos.
Mosoo dem Fuuta, Ahmed?
Bëy di ñëwee moom di ñun nii ñoo tolloo. Bëy di maa ko naan man bi ma si def yow mi mën naa dajoo ko si boo daan musaan.
Yow sa yaay daa am njëriñ. Yow sa yaay daa am njëriñ.
Bëy di buy xeex maa taxaw si mbedd mi, kii ma mën a fen.
Ah non, kii garaaw na de.
Man
Man moo tax damaa toog.